الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ذي الشان عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان. أعوذ بالله من الشيطان. Mbokk yi, seen xarit mooy dellu si waat encore une fois ci seen permission di waxtaan ak yéen ci suñu rappelu aljuma mubarak. Benn jour, yonent Yàlla Musa alayhi salaam dafa critiqué woon suñu maam Adama alayhi salaam, ni ko: yow maam Adama, yow yaay suñu papa, ñun ñépp ci yow lañu sokkee ko, waaye yow dañu décevoir parce que yow yaa tax tey jii Yàlla indi ñu ci àdduna bi ba ñu nekk fii di souffrir. Suñu maam Adama alayhi salaam daal di koy tontu ni ko: du yow yaay yonent Yàlla Musa bi Yàlla waxoon ci say wax ba pare bindal la ci ay loxoom livre bu ñuy wax la Torah? Te yow yaa gën a xam ni loolu nga may critiquer, man duma ci dara. Xam nga ni moos Allahu subhanahu wa ta'ala bindoon na sama prédestiné, sama prédestiné bind na ko bu yàgg, 40 années, 40 ans donc avant moom muy bind, muy def sama création. Kon nag loolu mooy sama prédestiné, nañ leen ko nangu. Nit bu duggee ci àdduna bi, maanaam mu juddu, à la première seconde tegu na ci destinée, le chemin de vie, yoon bi koy yóbbu vers la tombe. Yàlla nag moom moo génnee décret ni tel jour telle seconde ci la nit ki di juddu, tel jour telle seconde ci lay indi beneen décret ci lay génnee àdduna. Waaye nag lépp a ngi dépendre ci li ko soob moom Allahu subhanahu wa taala, ban temps ngay def entre dugg àdduna ak génn àdduna, si ngay doxee jël sa yoon, le chemin de vie. Waaye nag lu nekk mën na ci xaw loo xam du yow yaa koy maîtriser. Telle seconde tel jour di nga dajeek diw, telle seconde tel jour di nga, tu vas être heureux, telle seconde tel jour tu vas être malheureux, telle seconde tel jour lii dina xew. Loolu Yàlla moom moo si moom la soob. Loolu il faut ñu nangu ko te comprendre loolu. Tel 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 nit di ngeen gisante ci sa chemin de vie pendant tant de temps, waaye un jour viendra xëy na dootu leen mës a gisanteeti dans la vie. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag ñun ñépp ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla, nañu gëm Yàlla, waaye nag nañu gëm ni la prédestinée existe. Buñ ko gëmul rek, suñu jullite day des, suñu gëm Yàlla day des. Nanu gëm Yàlla moom rek moo fi nekk, waaye nanu gëm ni dee am na, dekki am na, aljana am na, jahannama am na. Nanu gëm ni y a les prophètes, ñu gëm leen, gëm tous les hommes de Dieu, mooy wàlliwu Yàlla yi, dañ leen war a gëm. Waaye bépp livre muy Alxuraanul Karim, muy la Torah, muy aussi l'évangile yi nga xam ni Yàlla moom ay livres, c'est des livres sacrés, dañ leen war a jox cër. Le seul juge, c'est Dieu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni man xamuma, yéen yéen a ma gën a xam. Damay def rek li Yàlla subhaanahu wa taala santaane, maanaam ñuy fàttalante ku ci nekk. Maa ngi gërëm di sant sama xarit, ñu koy wax Pape Moussa Ndiaye, mu nekkoon suma xarit tuuti tànk foofu sa Pikine, mu nekk nit ku baax. Pape Moussa, maa ngi namm naa la bu baax, maa ngi xaar sa apport si rappelu aljuma bu baax. Maa ngi ñaanal la jeunesse sénégalaise, ñu nekk une jeunesse studieuse, une jeunesse saine et travailleuse. Buñ ko amee, cette jeunesse saine et travailleuse, dinañ mën a lorgner pour notre cher Sénégal un avenir radieux, un avenir boo xam ni dina am émergence tant escomptée, Yàlla def ci suñu dëkk. Maa ngi leen di souhaiter, bépp Sénégalaise ak bépp Sénégalais, une bonne et heureuse année 2019. Que cette nouvelle année 2019 soit la meilleure année bu ñu mën a mës a vivre, que cette année soit une année de bonheur, de santé et de prospérité. Sunu Sénégal am jàmm, sunu Sénégal. Bismillahi rahmani rahim. Wala xawla wala xawta illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka ya Khadim, ya Tayyib, ya Fard, ya Wahhab, ya Ahad, ya Samad, ya Hayy, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa.